Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngi jox leen seen xibaar météo. Ñu ngi leen di masaw bu baax ci tàngoor bi ngeen di dund fan yi, waaye nag ñu ngi leen di yëgal ni tamit tàngoor gi incha Allah dina fi desandi ci guddi gi, waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg ci mën nañu wax daanaka réew mi yëpp. Tàngoor googu noonu nag moo gën a fës ci ñeen indi ci bisub tey. Bu ñu àggalee ak animation satellite bi, mbokk yi, di ngeen gis ni incha Allah lu ñuy xaarandi ci wàllum niir ci réew mi naru ta bari, ndax boo leen xoolee xëy na boori bët Saalum rek lañ fa nar a nemmeeku quelques niir, ak i tamit ngelaw goo xam ne dina bàyyeekoo géej nar a dugg si daanaka ci biir réew mi, gën a laal gox yi féetee ca boori géej googee. Bu ñu demee nag ba ci guddi gi incha Allah, mbokk yi, dinañu nemmeeku température yoo xam ne dinañu kawe lool ci gox yi féetee ci biir réew mi, muy firndeel tàngoor goo xam ni bi ma doon wax ca njëlbeen dina fi nekk incha Allah ci guddi gi. Donc ñiy nekkee ci boori digg réew mi, bët gànnaar ak i penk, surtout waa penk sax nag, foofu dinañ fa nemmeeku tàngoor goo xam ni dina xaw a jégg dayoo. Température yi dinañu gën a kawe 25 degré, dinañu dem ba 26 degré diggante Louga, Diourbel ak i Saint-Louis. Boo leen xoolee nag diggante Podor, Linguère, Matam ak Bakel, foofee température yi dinañu weesu bu baax 30 degré, dinañu am sax 32 degré ca Matam ba 33 degré ca Bakel comme température minimale lu guddi gi. Donc muy firndeel donc tàngoor goo xam ni dina desandi bu baax ca penk réew mi, laalaali sax benn pàcc digg réew mi. Lii di soow nag dinañ fa nemmeeku ay température yoo xam ni dinañu dese kawe, waaye tamit taxu ñoo néew lool, ndax boo leen xoolee 25 degré 4 ba 23 degré lañ fa nar a nemmeeku diggante Ndakaaru, Thiès, Mbour ba sax boori Fatick. Donc jàppale ni tamit ci gox yooyee incha Allah mën nañ fa nemmeeku tuuti tàngoor, donte dinañu am ngelaw goo xam ne dina bàyyeekoo géej nar a dugg si incha Allah ci biir réew mi. Buñ demee ba ëllëg ci digg bëccëg, mbokk yi, Ndakaaru googee rek nar am température boo xam ne du àgg ci 30 degré, ndax ñi ngi yaakaar température bi gën a kawe ci goxu Ndakaaru toll ci 27 degré comme ni ngeen koy gisee ci naataal gi. Waaye lii des ci réew mi yëpp ab tàngoor gu xaw a metti, xaw a tar lañ fa nar a nemmeeku, ndax boo leen xoolee xonk na cur. Te noonu température yi dinañu weesu 40 degré ci lii ëpp, dinañu am 42 degré ba 43 degré diggante Fatick, Kaolack ak i Diourbel, di yéeg sax ba 45 degré ci lii di Linguère, Kaffrine ak i Podor. Waaye xoolaat leen ca penk réew mi, Matam ak Bakel, ni ñuy tàngee ci guddi gi incha Allah noonu lañ nar a tàngee ëllëg ci digg bëccëg, ak ay température yu nar a àgg ci 46 degré ca diggante ñaari gox yooyee. Ca noonu nag jàppale ni incha Allah tàngoor gi dina tar bu baax ca ñiy féetee ca boor boobu, ànd ak tamit ca Kédougou incha Allah asamaan soo xam ni ci digg bëccëg dinañu nemmeeku jant bu fës, waaye buñ demee ba ngoon jàpp guddi dinañu am ay niir yu xaw a takku tuuti yoo xam ni dinañ fa doxantu si. Donc mbokk yi, su rawatina ñi nga xam ne ñi ngi dëkkee ca boori penk réew mi jàpp bët gànnaar, ñu ngi leen di ñaan bu baax ngeen bàyyi xel tàngoor gi nga xam ni incha Allah dina fa ne. Te ca noonu nag naan leen ndox bu bari, rawatina ci digg bëccëg, te tamit fexe leen di moytu naaj wi ci ni ngeen ko munee ngir mën a mucc ci tàngoor googu nga xam ne incha Allah dina fa nekk fii ak ëllëg. Lii nag moo newoon xibaar yi neen bëggoon na baaxee mbokk yi ci bisub tey. Ca noonu nag dañ leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii. Di leen di dégg daje incha Allah ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.